Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Dama décidé woon ci sama vidéo bu mujj sax, wax naa leen ko ne fan yi nga xam ne ñoo mujj ci sama waajtaayu tukki, bu fi dara xewul lu ko jar, duma génn di ci vidéo di wax. Loola ca laa nekk ba tey, ndax nag tukki bi may waaj, ñëpp xam nañ ne tukki rek la, waaye nag yombul, rawatina nag ci fan yu mujj yi nga xam ni day laaj ak dal akuk teewlu. Waaye réew mi jar na soo gisee loo xam ni dalul sam xel nga wax ci. Responsabilité it dana tax, ndax la ma waxoon keroog, bañ a nekk waxu magum déggoo xamoon naa ko, waaye nekk magum waxoon naa ko. Man nag sama xel dafa dalul, sama xel dalul. Duma gisaane kat, duma seetkat, duma boroom xam-xam ci wàllu politique ak ni àddina di doxe. Waaye nag am naa xel, fa lillahi alhamdu wa shukru. Am naay nopp di dégg, am naay bët di gis, di mën di nattale loo xam ne lii ba ma ko nattalee ba noppi daal, gis naa ne lii xeeñ neexul. Sama xel dalul ci réew mi. Loolu moo tax nag moom wuréewa dem na këng, waxi mag dem na ndeñ tàlli wala des na ndeñ tàlli, noonu la ko wolof ya daan waxee. Coow li Macky Sall, bu ñu àggee ba ci wër koo sarxu ne ko ngir Yàlla, am réew kenn du ko yore nii. Xam naa ne moos lii may wax mën naa am du ko dégg, wala su ko déggee du ko jëfe. Waaye nag du wax mukk ne nit ñi waxuñu ko woon. Xam naa ne réew mi bari nañu noppi te mënoon a wax, te seeni wax mënoon a ëpp valeur sama bos. Waaye it bari nañu wax te yaakaar naa ne seeni wax lu jaroon a déglu la. Kon li ma koy wax mooy léegi dégluwul ñooñu, dégluwul itam ay conseillers am, yaakaar naa, wala bu leen di déglu conseiller wuñu ko lu baax. Kon na déglu conscience am, na déglu conscience am, na tëdd wéet ak njegenaayam, xool réew mi ni muy doxe ci ay mbir yu bare yoo xam ni yii kuy jëfandikoo sam xel danga xam ni bari nay dëng-dëng. Ousmane Sonko du bokk ci ay élection ak Macky Sall dina bokk ci élection. Ñaar yooyu de neewuma du am, waaye su dee am itam nag du yomb. Su dee am, ñi ko bëgg a def duñu def lu yomb. Te nag Abdou Diouf moom lebalul woon woolu Abdoulaye Wade. Sénégal yépp ñi ngi fàttaliku, àddina ngi fàttaliku dikkub Abdoulaye Wade ba mu dikk ci Sénégal, ak nañ ko teeroo ak na mu doxale librement ci mbedd mi, dem ci ay yitteem te kenn bundu xataalu ko. Loolu Abdou Diouf def na ko. Lu mu gàtt-gàtt lu ñuy fàttaliku la ci jëf ju rafet joo xam ne ji misaal na démocratie. Moom Abdoulaye Wade itam am nañu ko nettali, mi ngi ci réseaux sociaux yi. La mu la doon fexeel yow Macky Sall, Su fekkoon ne déggu ci ay conseil yu jóge ci ay nit ñu baax, mën naa am élection ya doo ca bokk, wala boo cay bokk neneen nga cay bokkee. Kon loolu day yaakaar naa ne bor la boo war a fay, boo war a fay Ablaye Wade, fay ko Abdou Diouf, waaye fay ko réewum Sénégal mi nga xam ni te joojo jamono dañoo jàpp ne dañoo jalgati say àq ci Assemblée nationale, jalgati say àq ci parti ga ba nga bokkoon, nit ñi merle la, jàppale la, xeexle la, ba tey jii lii nga am bokk na ca mer muñ la merle woon. Kon nag waxoon naa leen ko fii, yow nag laa ko gën di wax, bul sóoraale daal ni Ousmane Sonko moom du bokk ci ay élection ndax dañoo invalider nangam nangam. Bi ma gën a tiit nag mooy jàpp ga sur la base d'un procès ci loo xam ne lii bërki démb rek defal nañ ko fi nit relax pur et simple ci affaire coow lu mel nii lañ ko doon coowal. Man dey bokk naa ci yi nga xam ni bëggoon naa bu réew mi demee ba jamono ñu xoolaat nag mbirum criminalisation viol, ndax waxoon naa leen fi ne ñun ñëpp ñu ngi nekk ci sursis, mooy ñun dañuy néggandiku rek, ndax nag bés rek ab saay-saay mën naa xëye fële fexeel la ko directement, wala ñu yabal ko mu fexeel la ko, taxaw yuuxu ca kaw, daf maa lii, daf maa laa, bala sa der di set wala muy taq, fekk na sa àddina tukki na. Kon loolu lu jara seetaat la. Ñu ñëw nag ci waxi confiscation, nangu gi nga xam ne moom la ñu nangu ay pièces yu Ousmane Sonko. Man laajte naa ko, waaye dégg naa ci waxi beneen juriste, nit koo xam ni kii wàllu woowu moom mooy wàllu xam-xamam, mu wax ne téye gañ ko téye ci këram ne ko doo génn teguwul ci yoon. Koo xam ni kii nag liggéeyam wala xam-xamam moo màcc jëm ci loolu, moom laa dégg vocal baa ngi nii ci sama biir téléphone. Wax na ni itam nangu gañu nangu ay téléphone am ak i këyitam, bokk na ca këyitu permis autorisation de port d'arme, maanaam sañ-sañu yore arme ngànnaay ci sa bopp. Loola tamit jàpp naa ne du lu jaar yoon, waaye boroom xam-xam boobu moo ci àddu wax ne du lu jaar yoon nangu gi ñu ko nangu. Kon nangu gi jaarul yoon, kon siiwal ga jaarul yoon, te mi ngi ci internet fu ne. Benn site wala chaîne bu ñuy wax Anita TV moom moo ko wone. Ñu wone waale Ousmane Sonko mu nekk ci photo fourgon bi. Photo boobu photo bu tey la, wala démb la, wala daaw la, wala bërki démb bi ñu koy jëli di ko yóbbu këram la. Lu mën a xew, photo boobu moom yaakaaruma ne ab journaliste mën na koo jël ci caaxaan wala keneen jël ko ci caaxaan. Kon loolaat dafay mel na kon day daal di jalgati àqu ki nga xam ni kii moom la ñu jàpp, nangu ay këyitam. Mënoon nañ ko jël nag ndax yoon am na lu mu maye, waaye filmer ko di ko wone daal laa jàpp ne loola moom du tegu ci yoon. Am na it ay nit ñoo xam ne ñii ci nguur gi lañuy bokk, ay audio yoo xam ne ñi ngi tasaaroo ci média yi, ñoom ñu mel nañuy joxe verdict ci li nar a xew, di joxe seen atte te atte bi daanoogul. Loola tam jàpp naa ne bokkul ci liy xamb aw jàmm, waaye aw ay lay xamb. Kon nag li nga xam ne moo ci des mooy ñaan suñu borom tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne moo mën a leeral xol, moo mën a nooyal xol, moo mën a jubbantim xel, mu leeral xolub Macky Sall, Nooyal xolam, jubbantim xelam ba mu sowe li nga xam ne moo des ci jëf ji. Ndax nag jëf ji moom bari na ay màbb-màbb yoo xam ni yaakaar naa ni loolaa dal Ablaye Wade ba daanaka nag ñu fàtte ko, mooy 23 juin 2011. Taxawaay ba mu taxawoon moo gàkkal tilimal li nga xam ne taxaw na ko lépp ay at, nekk ci opposition di xeex. Benn bés moo ko gàkkal, moo ko màbb. Donte am na ay jëf yu weesu woon. Ba mu demee ba ca ngoon sa deltu na ginnaaw, waaye fekk na booba la mu war a yàqu yàqu na. Kon nag loolu ñu ngi ñaan suñu boroom Yàlla bu mu dal Macky Sall mii ci mbir mii nga xam ni moom la réew mi jànkonteel. Te ñu nar cee wax, yaakaar naa suba di le 1er juillet, te mu mën a jur lu nekk nag ci réew mi. Yal na Yàlla wàccee ndox mu sedd guy, yal na Yàlla wàccee jàmm, yal na Yàlla joo Sénégal ci yoon woo xam ni wii bakkan yi loru dootu fi lorooti, yàqu-yàqu yi fi am dootu fi amati. Nit ñi dellu ci jàmm, dellu liggéey, dellu di waxtaane leneen lu dul waxi politique guddeeg bëccëg, subaak ngoon. Bu ko defee bokk yi, fii la ñuy yemale kàddu gi. Di ñaan it suñu boroom tabaraka wa taala, Yàlla bu fi dara xewaat nag lu jar ñuy dellu siwaat di ci wax. Ndax nag wax dëgg Yàlla, guddi yi ñu toll ñun tal nañu leneen lu dul di nekk di waxati di ci ay biri am njaay indi Jóob ma tooñ foofu njaayeen yeeg Njóobeen yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.